Ki Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw ci seen ouverture saison bu njëkk ci wàllub lamb. Ouverture saison bu mel ni musta am ci wàllub lamb. Jàmbaar ne damaa jël xale yi nga xamante ne ñooy le crème de la lutte sénégalaise, fas yéene leen boole ci benn tàkkusaan. Ñu ne ah, Jàmbaar, ñan ngeen jël? Ñu ne Mor Kankang menn mi borom këlemalee feccal këlemalee kectan. Ñu fas yéene ko boole ak Prince doomu Pikine bi, borom bii du yooyu. Ah, ñu ne Jàmbaar, foofu nga yem? Mu ne déedéet, combat spécial bi jëlal ñaari fils yi, fils de Mbaye Gueye ak fils de BMW, ñoom ñoo ci fas yéene bëre combat spécial. Waaye toftal nañ fa ay xale yoo xamante ni macha Allah, tuq sa bënn saañ ba réer la. Jackson Junior dina fa laale ak Balañ bu ndaw, Double bu Jagla dina fa laale ak Elton Jazz, Ndiol Sana dina fa laale ak Caatu Ngomez, fils de Ama dina fa laale ak Arnas, Thiès dina fa laale ak Mor Déranger, fils de Nioro dina fa laale ak Jeunesse, fils de Sokh dina fa laale ak Mama Lamine 2. Loolu yëpp mu ngi fas yéene am le 30 novembre fële ci Arène nationale ak Jàmbaar Production. Ñu ne Jàmbaar, noo def ak ticket yi? Mu ne ah, xam nañ ni nag dëkk bi neexut te dama leen yombalal lépp. Supporter 4000, amateur 7000, loge 10 000 francs. Fu ay toog baax na. Jàmbaar Production, bu wax ji bëree du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la.
Tey nag damay ñëw si yéen ñi nga xamante ne vous avez pas confiance en vous, dañ leen naan ay yàq bu sew nga, doo am yaram et tout. Wax dëgg neex Yàlla, dama leen di proposer sama meilleur produit prise de poids bi nga xamante ni ku ko si utiliser doo ko mës a rëccu ci àdduna. Yàq bu sew, yàq mu ndaw amul fenn. Barke Serigne Touba Mbacké. Développement musculaire moo si gën a gaaw, vite fait mu may la masse musculaire vite fait même. Aussi satisfait ou remboursé, maanaam boo gisul résultat dañ lay delluwaat sa xaalis su nu mu gën a gaawee. Voilà.
Xippi bu baax a baax nag di xool, ku xef doo gis.
Li nga ko doon wax ci face to face yi, li nga doon wax ci presse bi, est-ce que tey fils de Mbaye Gueye, combat bi des dimanche, daanaka mën nañ ni suba moo ci des sax, nan nga fas yéenee ñëwee ak li nga doon wax, est-ce que ba tey yaa ngi ci?
Li ñuy wax, wax nañ ko si face à face bi, li booy yi di yëngal, yëngal nañ ko si TikTok bi, lu waay di wax, wax nga ko, jëfa des. Waaw, loolu li ñuy wax nii yëpp fii, loo fi waxaat yàq sa wax la. Booy wax bañ ne arbitre ne prix, da ngay jëf. Dama ne ko ma jaaraat si, ñëw naa si signature bi, yëngal naa ko, yëngal naa open press, yëngal naa fépp, mais ay magamay ngemb. Voilà, loolu laa koy wax.
Da maa waxoon ni ma bu combat bi desee 3 fan mu commencé yëg ni mu ngi ñàkk làmbam. Yow yëg nga ne yaa ngi ci sa làmb?
Dama ne yaa ngi see bëti xool ba nga ñëw si open press bi, gis nga si benn changement si man wala lu may ragal? Am nga loo gis?
Gis naa confiance daal, te confiance bi ngay dégager.
Non, dama ne yaa ngi gis wala gisoo?
Am na lu ma gis de.
Non, yow yaa ngi gis.
Waaw, maa ngi xool.
Xool nga bu baax.
Waaw.
Loo gis?
Ah non, man kay li ma gis xaw ma ko.
Kon laajal beneen question, bàyyil boobu.
Yow lan nga gis yow?
Bàyyil boobu, konnel feneen.
Yëg nga ko ci sa bopp.
Konnel.
Ah.
Jàllal feneen.
La nga doon wax naan lu combat bi di gën di dem muy ñàkk combat bi, est-ce que yow gëm nga ne yaa ngi ci sa biir?
Dama ne ay xale laay àndal, ay maga may ngemb leen daal laa wax. Mooy maa ngi woo waa Pikine bi yëpp, di leen woo nag ñëpp nag ñëpp, képp kuy jàppale Fils de Mbaye Gueye, billet lañ wax, waxuñu xaalis, waxuñu dara, billet lañ soxla, billet. Xaalis bi jarul sax muy jaar si ñun, billet. Jëndal ñu bologu billet booy dem stade, ah ñu jàpp si lamb bu baax a baax a baax. Waaw, Ada Fass Junior ak Bébé Talfa tamit di leen ñaanal Yàlla teggi leen seen nattu. Suñu jigéen Marème Naar di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla na ko suñu borom bi génnee. Waaw, ak Paate Balde, ñoom ñëpp. Waaw, di gërëm tamit Pape Sarr, sama grand la bu baax tamit. Pikine tamit gis naa ñëpp. Eumeu Sène woo na ma téléphone. Boy Niang, Ama, waxi ndox bi, ñoom ñëpp. Waaw, Prince moo xam ne ñoo bokk journée sax woo na ma tey suba. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jubóole Pikine, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ndam ñun ñëpp.
Fils de Mbaye Gueye, mbooloo mi ma gis mbaa du doon pression ci yow?
Dama ne su ma bëree dimanche ba pare nga bàyyi àdduna, lii du dara. Dama ne su ma bëree pare nga bàyyi àdduna. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Fils de BM mu ngi lay xool.
Aw ma lu ma ko jëfa des, lu waaye jabar yaa si des.